Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 3 fan ci weeru tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 2 fan ci weeru ut ci atum 2022. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci sawara. Allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiru bika minan naar. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ki gën a lott ci nit ñi mooy ki lott ci ñaan Yàlla, ki gën a nay ci nit ñi mooy ki nay ci nuyoo. Xadis bi Abu Ya'la ak Ibnu Xabbaan ñoo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ajasu nnaasi man ajasa an idduaai wa abxalu nnaasi man baxila bissalaam. Axrajahu Abu Ya'la wa Ibnu Xabbaan. Waxtu julli suba, waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 37 simili yu toftal 20 saa ak 5, tisbaar 1 waxtu wu tegal 40 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 40 simili, timis 7 waxtu yu tegal 36 simili, gee 8 waxtu yu tegal 47 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 52 simili yu toftal 20 saa ak 5, di so 7 waxtu yu tegal 32 simili. 3 fan ci weeru tamxarit bis la bu baax a woor ci ku ko man. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.